Dikkati naa teg ñuy teggi, waaye terewul mi ngi dëkk rek. Lii la Bougane Gueye Dany dëkkee nguuru Sénégal fii ci réewum Sénégal. Tey jii moom jiital Gëm Sa Bopp dees na ko investir ci ngoonu tey gii ca place de l'Obélisque. Moom Bougane Gueye Dany, gannaaw campagne parrainage goo xam ne wër na Sénégal, waaye tam dara desul ñu daal di koy matale. Bougane fas yéene xam le tey jii 24 axe yoo xam ne foofee la nar a riig ay priorité am ngir daal di joyanti Sénégal 2024, dooree ko buñ ko falee. Ay junni ak junni ci ay militant, niki noonu it ay sympathisants ñoo xam ne Gëm Sa Bopp daal la ñu bëgg, fas yéene dem wuy ji Bougane Gueye Dany niki tey ci ngoon janoog moom. Le Regard yéene kaay naan kon tëb na de moom jiital Gëm Sa Bopp mi ngi ci geneenu jéego gannaaw wër Sénégal aljuma ak tey jii. Ña nga xam ni ñoo bokk ci coalition bi fas nañ ko yéene sampal ndënd gi, naan kon yaa ñu doy yow a demal dagat baatu askan wi. Niki tey ci ngoon loolu fas yéene am amee fan. Yéene kaay bi naan man tey ci ngoon ci place de l'Obélisque ngir waa coalition Gëm Sa Bopp investir ko. Walf Quotidien naan man waxtu woowu day daanaka Barthélémy Dias safara lay génnee ci gémmiñam. L'Enquête naan kon Barthélémy mi ngi toog ci loo xam ni maar day taali, mën naa kalaate ci kawam à tout moment. Moom Barthélémy Dias de sama fauteuil maire gii laa dul jébbal kenn pour muy leer, même suñu ma tëjee ak luñ ma mënti tëj, man Barth génnu ma maire bi. Ma ngay daal di xamle ni ab kabaal la ndëgg sërëg gu ñu ko tegal moom Barthélémy Dias, te saa bu élection jub see ñu daal di ko ciy woo. Barthélémy Dias di tuumaal état bu Sénégal, ñu bëgg xoj nag Ndakaaru ba lépp luy koppar ñu bëgg ko tëyal seen bopp. Vox Populi naan maan en tout cas xaw ma ko tegoon ay armam, waaye Barth day nee na ko yéetuwaat, fas yéene nag jaamaarloo nguur Sénégal. Enveloppe Selva bi nga xam ne 3 milliards la woon, Barth ne nguur gi yóbbu na ko 55 million. Ma ni cell ñuy saboote nag ville bu Ndakaaru. Ma ni cell Barth naan njort nañu ne suñu jébbalee ndimbal étudiants yi ak néew ji doole yi, defar ay bourse étudiants yi, évacuer ay malade, lii mën na ma jàppale ci campagne bi. Barth naan waa man dama di candidat wala ba su Cour suprême ba. Barth ne dew ma yëpp lew ma wuy jiw ma. Le Quotidien naan man boobu Karim Meïssa Wade ñu ngi waajal ñibbiseem ci Ndakaaru. Yéene kaay bi naan man ngir waajal présidentielle bi, moom Karim Meïssa Wade day gaayaa ngi koy waajal teertu goo xam ne daanaka des na ko méngale ak bu buur Ousmane Sonko. Waxtu woowu moom jaune Libération yéene kaay naan man exposé na yéeneem, waaye tam la nga xam ne teg na ko ba Ousmane Sonko ñu war a riigaat asturam ci biir liste électorale yi nga xam ne faase woon nañ ko ca. Tribune yéene kaay naan man boobu maître Moussa Diop ma nga ci guddi gu bër setagul. Maître day daal dinañ koy yóbbu ca kaso, daal di koy toppee juróomi mbir yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom. L'info yéene kaay naan man boobu directeur bu SOMISEN, nekkoon nit directeur général bu mine ak géologie, ma ngay waxi dëggam moom Ousmane Cissé, te ci kàddum nag dafa mel ni ku naan maître Moussa Diop dafa juum. Réew mi ko dajee naan man en tout cas fa njuum te am te askan wa di ci bàyyi seen bakkan mooy Casamance. Ñeent ci ay militaire daal dina ñuy faatu ci mine boo xam ne dafa daal di kalaate. Tribune yéene kaay naan kon ñett ñeneen ci ñoom daal dina ñuy amee gaañu gaañu. Mbir maa nga amee ca Jibi Jon ci département bu Bignona. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne Sirig Romaric Tendeng, Jéeri Diallo, Arona Sidibé ak Moussa Ndiaye congé ci boppam lan doon waajal. Tey jii daal dina ñuy dem bar sàq gannaaw ba nga xam ne ab miin kalaate na seen kaw. Laas naan kon Sénégal defar na ab satellite su ndaw, ay Sénégalais ñoo ko daal di defar, fas ko yéene lancé moom CubeSat moomee. Le Quotidien naan maan waxtu woowu ci élection bu représentativité syndicale, CNTS ma nga ni coowu ca bopp ba. Le Soleil yéene kaay naan maan président Macky Sall ma ngay décorer ña nga xam ne liggéeyal nañ réew mi. Dakar Times naan kon di yokk yi dooleem digganteem ak Moscou. Boobu L'Observateur ma ngi may xamal ne ANACIM day ma nga naan jël leen seeni garde, ndax jamonoy poussière léegi mu tàmbali waat ci réewum Sénégal. Ñi am jafe-jafey nokki waaye tam jafe-jafey dënn, nañu moytu bu baax a baax boobu le poussière. Ñu ñaan jàmm mbokk yi te yendoog jàmm.
Koy jël samp ko bu dee ca làmb ja nga jëm. Samp googu nag la ñuy defal tey Bougane Gueye Dany tey jii nag, gannaaw campagne boo xam ne bu wàllu parrainage la, campagne goo xam ne moom Bougane Gueye Dany wër na ci daanu ko fu ne, def na ci ay moyens yoo xam ne yu ne fas na yéene ni ki tey coalition bi ko jàppale ci loolu samp ko ngir mu daal di samp ndëndëm dem ci élection présidentielle 2024 yi. Bougane nag da ci yemale boole daal di xamle benn téere boo xam ni Tekki na la ko tuddee. Tekki nag boo ko déggee moom Bougane Gueye Dany dafay wane yoon wi nga xam ne des na ci jaar ngir Sénégalais bu ci nekk, kenn ku ci nekk ci ñun mën a gëm ni réew mii la nekk waaye tekki na. Loolee nag 24 ci ay axe foofee la ko Bougane Gueye Dany fas yéene teg, muy 24 ci ay axe yoo xam ne prioritaire la ngir mën a egg ci foofee nga xam ne tekki la ñu koy daal di woowee, ngir mën a joyanti Sénégal waaye soppi Sénégal ci anam bi nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Ay junni junni ci ay militants waaye itam ay junni junni ci ay sympathisants tey jii nii des na dem fa nga xam ni it moom moo di ca place de l'Obélisque, mooy place de la Nation, Simon, place de l'Obélisque, incha Allah fas yéene jàppale ji Guèye Mame Gor ci investiture bi. Le Regard yéene kaay nag dafa ne le grand bond de Bougane.
Boo ko déggee nag dalay wan ne jaar na fu ne, daj na lu ne, dund na lu ne, terewul fa mu nekkoon ci ne dama fas yéene dem 2024 ci élection présidentielle yi, ak lu mu fi dund ak lu fi jaar yépp. Tey jii nii Bougane Gueye Dany fas na ko yéene matale ak coalition Gëm Sa Bopp bi nga xam ne ñoo ko bëgg a boot ma jàppale ko ci matale googu. Moom Le Regard dafa ne Bougane Gueye Dany, président bu mouvement Gëm Sa Bopp, gannaaw bu mu wëree Sénégal gi yépp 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 yépp, dajale ay parrainage, tey jii daañu ko investir. Ñi nga xam ne ñooy waa coalition, ñoom ñoo koy investir. Niki tey ci samedi gi lay am la nga xam ne mooy investiture googee. Bougane nag, wax naa leen ko, génn téere fas na ci yéene xamle fan la fas yéene jaar moom Bougane Gueye Dany ngir fas yéene nag daal di yëkkati Sénégal ci anam wa nga xam ni noonee la ñu ko daal di bëggee, waaye itam yëkkati Sénégal ci anam yi nga xam ne Sénégal war na faa mën a yegg. L'Observateur nag dafa ñëw ci politique, daal di ñëw ci li nga xam ne it moom moo di diggante PS ak AFP, ay question d'avenir yoo xam ne sans réponse. Sans bi nag jeu de mots la, Simon, maanaam question d'avenir taxaw na, waaye lu toll ci ay téeméeri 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 tontu ngir seen ëllëg mi ngi daal di teew. Xam nga ni ñoom ñaari parti yi bokk nañ ci gën a mag ci Sénégal. Tey jii bu ñu demee ci ay élection présidentielle, ñu ne ñoom amuñu candidat, dañuy dem investir candidat bi nga xam ne moom la président investir, seen ëllëg war nañ cee samplaaj. Ndax tey ci week-end bii nga xam ne dugg nañ ci, ñoom ñii di PS ak AFP fas nañu yéene samp ki nga xam ni it moom moo di Amadou Ba, di candidat bu président Macky Sall. Vox Populi dafa daal di ñëw ci Barthélémy Dias bi nga xam ne tegoon na armes yi, waaye dafa mel ni armes ya mu tegoon moom Barthélémy Dias jëlaat na ko, fas yéene jaamaarloo nguuru Sénégal. Nii ki noonu atteem digganteem ak ki nga xam ne mooy Ndiaga Diouf, nee na 22 fan ci weeru décembre bi lañ ko fas yéene amal. Enveloppe Selva bi nga xam ne da ko doon jàppale 3 milliards, yóbbu nañ ko ci 55 ci ay millions. Moom Barthélémy Dias nag ne sabotage la, ndax da gis nañ ne ville bu Ndakaaru day jàppale étudiant, day jàppale néew ji doole, day joxe ay bourse, day def ay évacuation sanitaire. Loolee la ñu bëgg nag. Barth nag gis ci nag bi ne moom ci boppam la ñu bëgg faagaagal, mu ne leen man duma candidat. Moom du candidat fi mu toll nii ci dara ci réew mi. Kon bu ñu ko najee daanaka sonal ko la. L'Enquête ne Barthélémy Dias lu ci mënti am fi mu toll nii, chaise am ba mu toog ci mairie bu Ndakaaru moom mi ngi yëngu. Moom Barthélémy Dias, bu ñu ko àttee ca Barth ca coowal Ndiaga Diouf la dëggal àtte boobee, lu ne mën na ko cee fekk ci mairie bu Ndakaaru. Mais nee na moom bougéwul, demul, yeblewul. Moom nee na bésub àtte ba déjà demul, waaye bu ñu àttee ba pare ak verdict bi lu mu mënta doon, Barthélémy Dias ne leen man dew ma. Maanaam chaise bi nga xam ne toog na ci Ndakaaru ci fauteuil maire bi, Barthélémy Dias nee na bougé wu ko, ndax saa bu ay élection jub see rek ci lay gis ne ci la ñuy dekkalaat la nga xam ne moom du coowal Ndiaga Diouf li, te lam ca njortu moom moo di ay pexe dong la moom Barthélémy Dias ngir daal di koy fexeel li nga xam ne moom moo di ci réew mi. Te loolee Barthélémy Dias nee na du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Kon coowal Ndiaga Diouf li ak lu ci mënti am ak lu ñu ko ci mënti waxal, moom Barthélémy Dias du wuy ji te du dem, te fas na yéene toog ci réew mi. Laas yéene kaay nag dafa daal di ñëw ci li nga xam ne it moom moo di jéego boo xam ne Sénégal def na ko, mu daal di taxawal ab micro satellite boo xam ne ay Sénégalais ni ñun ñoo ko daal di defar. Lii nag jéego la ci wàllu xarala, jéego la ci sunu xarañteef, lu nekk loo xam ne wares na ko rafetlu ci réew mi. Maam Sidi an Tribune yéene kaay ak maître Moussa Diop daal dinañu koy tàbbal kaso. Am na mandat de dépôt boo xam ne teg nañ ko ci ndoddam, lu toll ci 65, lu ma toll ci 6 ci ay chef d'inculpation. Moom maître Moussa Diop daal dinañ ko koy toppee ci réew mi. Loolee la Tribune yéen kaay daal di xamle ne maître Moussa Diop nag fi mu toll nii lañ doon gën a xalaat ci moom, gën ko ragal ci moom. Moom maître Moussa Diop daal dinay am mu di nag daal di koy tàbbal ci li nga xam ni moom moo di kaso, daal di koy toppee la nga xam ni moom moo di 6 ci ay chef d'inculpation. Waaye Tribune yéen kaay dafa ne ñeent ci ay militaire di ay doomu Sénégal faat nañu leen ci miin la ñu daal di dëgg, mu daal di kalaate, ma nga am foofee ca Jibi Joor ci département bu Bignona. Loolee la Tribune yéen kaay daal di xamle ci miin boo xam ne daal dinay kalaate ci ñoo xam ne it ay doomu réewum Sénégal lañu, mu daal di nekk ay militaires yoo xam ne daal dinañuy faatu ci anam woo xam ne daal dinay metti, daal dinay jéggi dayo lool. Maam si di boo mënoon wàññi sa yii day daa bëri lool, daa bëri lool lool lool. Bés bi le jour na da cee ñëw, mais bés bi dafa ñëw ak ñun ci turu ñeent ñoo xam ne ñoom ñëpp dañoo daal di faatu. Bés bi daal di may xamal ne ñoom ñeent ñoo ñëpp doomu Sénégal, ay takk der lañu yoo xam ne dañoo demoon défendre la nga xam ne it moom moo di Sénégal, waaye ñoom ñëpp dañoo daal di faatu foofee ca Casamance. Ñëw na seen tur, waaye li ci gën a metti si moo gën ci dal, gën ci metti ci xol mooy nee na dañ doon waajal seen congé.
Ci waajalu congé boobee, ci noonee lañ leen faatee ci anam woo xam ne metti na, daal dinay jéggi dayoo. Waaye L'Observateur la ñuy jeexalee ak météo bi nga xam ne mi ngi prévenir sama genre gi. Borom dënn yu baaxul yi. Ku sa dënn baaxul, xamal sa bopp, ndax nee na poussière bi ci week-end bi dina bari lool ci réewum Sénégal. ANACIM di xamle ni nañu waajal la nga xam ni moom moo di moytu génn yu bari yi, waaye tam takk ay masque, waajal la nga xam ni moom moo di poussière bi nga xam ne ci fan yi ñu jëm dina daal di yebbeeku baax a baax ci réewum Sénégal. Te borom dënn yeeg borom bakken yu fatt yeeg ñoom Fabrice.
Ak Mame Sidi.
Ak Mame Sidi, nañu moytu bu baax a baax a baax a baax. Simon, jaajëf.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Incha Allah ba altine ak Mame Mbaye.
Incha Allah rabbi. Kon mi ngi noonu, Mantoulaye Thioub Ndoye moo leen doon jukkil li yéen kay xëy fësal. Simon Pierre Faye, ñu dikk rek ci li gën a fës ci xibaar yi.
Asma Khadija, li fi gën a fës ci wàllu xibaar: Barthélémy Dias ne 22 fan ci weeru décembre du dem wuyu ji Cour suprême mi war a sëgg ci pourvoi en cassation bi nga xam ne dugaloon nañ ko ginnaaw bi ñu ko condamné première ak deuxième instance ci mbirum Ndiaga Diouf. Député maire bu ville de Dakar nee na tamit fas yéenewul jox benn yoon ndàmpaay ki nga xam ne moom lañ ci tudd ne moom moo ci faatu. Lu jëm nag ci doxalinu mairie bi, mi ngi joxoñ baaraamu tuuma nguur gi ne ñoom ñoo bëgg a xoj mairie bu Ndakaaru, wàññi budget bi nga xam ne moom lañ ko doon jagleel. Barthélémy Dias ne woon ci ab conférence de presse naka démb. Lu jëm ci élection de représentativité syndicale et wala boog centrale syndicale yi nga xam ne jàll na fi talaata bi ñu génn, waa FGTS ne rafetlu nañu gaa li ñu am ci ay nit yu leen wooteel ba tax ñu war a mën a bokk ci table de négociation ak gouvernement bi bu fekkente ne woote am na. Waaye teewul élection ba na mu tëddee am na ay gàkk-gàkk yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci. Waa FGTS doon dajeek taskatu xibaar yi. Leneen ci xibaar di waa Grand Yoff. Grand Yoff nga xam ne ku ko miin, ku ko xam, xam ne ndox yu bon yu bëri ña nga ca mbedd ma. Askan wa nag di ci tuumaal waa ONAS, ONAS mi nga xam ne ñoo yor wàllu assainissement. Waa Grand Yoff tam di laajte ne nguur gi amoon na yéene, waxoon na ne dina génne 3 milliards ci sunuy koppar ndax lépp luy réseau assainissement ca Grand Yoff ñu mën ko soppi. Xaalis boobee nañ ko audité ba xam nu ñu def ak moom ak fan la mujjee, ndax njëriñ li dañ koo gisagut. Lii moo gën a fës ci wàllu xibaar bu Moussa Diop ma nga xam ne bii ca kaso bi la fanaan, avocat bi jiite tam parti bii di Alternative générationnelle AG jot na, dañ ko placé mandat de dépôt naka démb. Dogal bi tukkee ci juge d'instruction bu deuxième cabinet bu tribunal bu Ndakaaru. La ñu koy toppee nag juróom benn mbir la, bokk na ci ñu ñàkk wormal njiitu réew mi ak def ay mbir yoo xam ne mën na naxasal kaaraange gi wala boog indi ay jafe-jafe ci biir askan wi, ak tam xibaar yu dëgguwul mu siiwal ko, gàkkal deru nit, maanaam diffamation ak contrefaçon, maanaam bokk wala def usage et faux, faux et usage de faux ci mbir mi nga xam ne moom maître Moussa Diop moom moo ko yëkkati woon. Ne mbirum jama la njiitu réew mi Macky Sall ak ministre am ba woon Aly Ngouille Ndiaye, homme d'affaires bii di Jean-Claude Mimran ak ka koy xelal di Mamadou Diagna Ndiaye, ñoom ñoo ko sekk ci wàllu exploitation jama ca bët gànnaar réew mi. Te ñu ngi fàttaliku sax ne Aly Ngouille Ndiaye mi mu ci tudd moom weddi na ko, teg ci yóbbu ab plainte ci yoon ngir ñu atte ko ndax ne day yàq deram. Junj na leen ko sànq ci boppu xibaar yi, Barthélémy Dias nee na du dem Cour suprême fekkee atte bi nga xam ne moom la ñu atte mbir mi ko doon toppee ci faatub Ndiaga Diouf. Atte bi nag, ma fàttali leen ne ajuma ji ñuy dëkkmal la, 22 fan ci weeru décembre. Démb la ci Barthélémy Dias doon dajeek taskatu xibaar yi. Maire bu ville bu Dakar nag, ci fàttali mbirum Ndiaga Diouf mi fi amoon ci weeru décembre atum 2011, dañ ko ci daanoon 2 atu kaso yoo xam ne 6 weer ya daf ko war a tëdd. Atte boobee mu def appel, ñu confirmer atte bi ci deuxième instance, maanaam ci cour d'appel. Mu mujjee defaat nag pourvoi en cassation. Loolee nag la ñuy fas yéene xool ajuma ji ñuy dëgmal. Yëf yi amee woon ci ab cong gu ñu songoon mairie bu Mermoz Sacré-Cœur bi nga xam ne Barthélémy Dias moo ko jiite woon ca jamono joojee, ne ña ko doo songoon nag di ay nervi yu fare Parti démocratique sénégalais, ba Ndiaga Diouf ñàkk bakkanam ci jóorante bal gi nga xam ne moo ci amoon. Barthélémy Dias nag ne kon du dem wuyu ji, du wuyu ji, du dox ndàmpaay njabootu ki nga xam ne moo ci loru. Lu jëm nag ci doxalinu ville bu Ndakaaru, nee na gouvernement bi wala boog état bi mi ngi bëgg xoj mairie bu Ndakaaru ndax budget bi nga xam ne daana ko koon jox te wàññi na ko lool naka ren ji. Dame Ndiaye ci compte rendu ak Babacar Mar.
Jaraafu mairie bu Ndakaaru kontaanul benn yoon ci état bu Sénégal ci ni muy xeexee mairie bi.
Daaw, daaw laa wax, daaw te yàggul, ville de Dakar mi ngi jot 3 milliards 100 millions ci CLPA boobu. Ren nag ñu ne ñoom dañuy jógee 3 milliards 100 millions wàcc ba 55 millions, nekk dañ koy baaxee waa ville de Dakar.
Ma ne wax dëgg Yàlla, lii du jaay doole, lii du yebel, lii du maa tey, lii mooy li ñuy woy ñàkk gëm Yàlla.
Coow li dox ci diggante moom ak njaboot ak ndem si Yàlla Ndiaga Diouf, Barthélémy Dias ne du wuy ji Cour suprême 22 fan ci weeru décembre.
Ma bëggoon wax mooy Cour suprême du ma àtte. Cour suprême day gestu lu cour d'appel wax, xool est-ce que lu cour d'appel wax, est-ce que ñoom aar nañ suma àq ak yelleef wala est-ce que dañ ko saax-saaxe. Loolu la Cour suprême di gestu. Cour suprême du àtte Barthélémy Dias. Moo tax may sàkku ci suma xarit yi, suñu militants yi, suñu sympathisants yi, le 22 décembre na ngeen ma dimbali rek te Yàlla tax.
Barthélémy Dias nekkoon ci ab ndaje taskatu xibaar yi nag démb fii ci Ndakaaru. Barthélémy Dias moomee, fàttali ne député la, maire bu ville bu Ndakaaru, waaye itam responsable politique la ci Taxawu Sénégal bi fare ak Khalifa Ababacar Sall. Barthélémy Dias nag njortu ne bu condamnation amee, bu dee Cour suprême dëggal na li ñu ko condamné en première ak deuxième instance ci mbirum Ndiaga Diouf, amaana nguur gi dem ba war a neenal parrainage bi nga xam ne en tant que député parrainé na ko Khalifa Ababacar Sall mi nekk candidat ci élection présidentielle yii di ñëw. Nee na nag wax dëgg Yàlla na état bi def mbiru nit rek te dellu si seen xel. Barthélémy Dias ci ay kàddu.
Waaw, maintenant yéen, Cour suprême su waxee lu cour d'appel def baax na, ñoom dañ koy confirmer. Xam ngeen Barthélémy Dias nekkatul député. Kon Barthélémy Dias su nekkatulee député, lu mu parrainé woon Khalifa Sall baaxutul. Mais c'est que Assemblée nationale bu nekkati en session pour mën a installer suma suppléant. Xaw ma est-ce que xam ngeen fi may waxee am déet, parce que man ba may tuut tànk dafa doon ping pong, ma bëggoon lool ping pong, wante man kenn du ma ping pong. Man damay ping pong mais duñu ma ping pong. Moo tax ma ne gaañ yi fu ñu jëm, ñun nañu góorgóorlu ba gën a diwoo diwlin, parce que dañuy fooye ñoom seen xel. Lu tax ma leen di wax lu ma leen di wax nii, Khalifa Sall bañ koy galgal.
Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru. Beneen coalition di Gëm sa bopp fas yéene tey ji investir candidat ci élection présidentielle yi ñuy dëkkmal. Élection yi, ma fàttali leen ne 25 fan ci weeru février lay doon. Investiture yu Bougane Gueye Dany fas yéene am naka tey ji ci ngoon ci samedi ji ca Place de la Nation, mu nekkoon place de l'Obélisque ba woon. Événement bi nag tamit di yemook ñuy fësal livre programme bi nga xam ne Bougane Gueye Dany bind na ko, ñu tuddee ko Tekki, le parchemin de la réussite, maanaam pexe yi nga xam ne moom jàpp na ne bu faloo, buñ ko defee ci biir réew mi, li ñuy séntu ci naataange, li ñuy séntu ci jëm kanam, dinañ ko mën a am. Événement boobee ngeen war ko mën a am ci kanam tuuti ci ngoon si kon ci Sen TV. Ngir nag taskatu xibaar yi ak takk der yi bañ am jafe-jafe ci terrain bi bu fekkente ne politique bi laaj na ko, looloo sabab nag ay photojournaliste, journaliste yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu photo ak yeneen yu ni mel, daje ak waa Gendarmerie nationale. La waraloon waxtaan wa nag mooy tàggatu, ku ci nekk xam fa nga war a mën a yem ci liggéeyu sa morom, ku ci nekk tamit xam sa liggéey lan la la may par rapport ak li nga xam ne sa morom mu ngi koy def. Bu dee taskatu xibaar yi nga xam ne dañuy jël ay photo wala di filmer ak yooyu, am na lu leen yoon may, am na tam fu ñu war a mën a yem bu dee jël nañu ay image ak nañu ko war a traité ba siwal ko, askan wi mën caa jot. Ki ko sababu nag di Union nationale bi ëmb mboolem photo journaliste yi nekk ci Sénégal, lépp nag ngir bañ jaxasoo wala réeroo am seen diggante ak takk der yi bu fekkente ne daje nañ ci terrain bi, ku ci nekk war a mën a def sa liggéey. Ñu déglu ci Seydou Diallo mi jiite kuréelu Union nationale des photojournalistes du Sénégal, moom ak kàddu yi mu dégg Fatoumata Diop ak Mohamed Diaw.
Clé benn diggante, parce que souvent ñu ngi dem ci élection, élection bi dafa ne ñun dañuy nekk ci biti parce que ñun ñoo war a couvrir campagne bi, te ñun nous serons sur le terrain et dañ ko terrain bi dañ ko bokk ak ñeneen ay takk der yi. Takk der yi foog ñu toog waxtaan ci xool nan la ñuy defalan, nan la ñuy defee liggéey bi ci jàmm te ñu bañ a werante. Tey gendarmerie yoon nañu kilifa bi yore information gendarmerie waxtaan naag confrères yi. Jàng nañ tey, man wax na benn passage boo xam ne neex na ma trop: on a tous les droits, mais l'essentiel qu'on soit conforme avec la loi. Lu waaye neex defal, mais nag na conforme avec la loi. Tant que yaa ngi def lu la neex te conforme na avec la loi, doo am ak problème ak kenn. Loolu moom leer na. Photographe bu nekkee ci terrain bi, nu ko neex na def, Journaliste bi, lu ko neex na bind, na ko neex na def, mais nag na nekk en conformité avec la loi. Tant que mu ngi koy def rek, problème du am.
Def sa liggéey lépp nag aju ci yoon ak na nga ko war a defee. Élection de représentativité, yeneen xeetu élection yoo xam ne ci lañ doon natt talaata bi ñu génn centrale syndicale yi nekk ci biir réew mi. Ma fàttali leen ne 12 la ñu woon bokk ci waa FGTSB di Fédération générale des travailleurs du Sénégal tendance B. Ñoom nag nee nañu rafetlu nañu liggéeykat yi loxo yi ñu leen jox, wootel leen ba tax bu négociation amatee ñoom ñu war a mën a bokk taabal ak waa nguur gi wax ci lu jëm njëriñu mboolem liggéeykat yi. Waaye nag ne ci élection yi am talaata bi ñu génn, nemmeeku nañ ci ay gàkk-gàkk, ndax ne am na ay liste yoo xam ne soit dañ leen a fàtte wala ñu réer, wala bokk ni ñu organiser bureau de vote yi ngir liggéeykat yi mën a dem woote ji, bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne yëkkati nañ ko naka démb ci kanamu taskatu xibaar yi. Tidiane Diallo ak El Hadj Diène fekkee ko.
Ay manquement yu bëri lañu nemmeeku ci organisation élection yi duppee ci centrale syndicale yi. Waa Fédération générale des travailleurs du Sénégal ba di ko dénoncé.
Ñu constaté que ni gis ni nemmeeku ni am na ay travailleurs yu bëri yu waroon a voté te seen tur nekkul ci liste yi. Ñaareelu jafe-jafe bi mooy am nañu sax ay liste yoo xamante ni dafa réer, kenn gisu ko.
12 centrales syndicales ñoo doon compétir. Waa FGTSB am nañu score bu baax ci élection yi.
10 centrale syndicale ak ñaar ñoo doon jongante. Ci biir 10 centrale ak ñaar yi, juróom ñoo ciy génn. Ci juróom yooyu, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, Fédération générale des travailleurs du Sénégal B ci lay bokk.
Liggéeykat yi nag di xamal ñi organiser élection yi nag.
Boo demee fu mel ni Tëngéej, amoon nañ fa lu toll ci 10 collectivités territoriales, vote bi ñu doon séntu ci ñoom amuñu ko fa. Boo demee également fu mel ni Bignona, am na fa.
Am nañu 10% yi malgré problème yi ñu jànkonteel ci bureau de vote yi.
Ñu dikkaat ci wàllu yoon ak pexe yi nga xam ne ay kuréel ñu ngi koy def ngir aar xale yi ci niñ leen di jëfandikoo ak yeneen yu ni mel, di leen tëddee ak ñoom seen. Démb nag la ñu tàmbali pexe yooye ci ab projet boo xam ne dañ ko jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ngir jàppale xale yi benn ñawteef bañ leen a dal. Seeni slogan nag di bàkku moom moo di "Xale sunu yitte", wala bokk ci nasaraan "L'enfant ma priorité". Compte rendu bu Ajaratu Aïcha Ñing ak Madani Marega.
Aar xale yi ci wàllug yoon ci sunum réew tegu na ci yoon.
Ñi nga xam ne mooy ñooy appliquer loi bi, muy police, muy gendarmerie, muy magistrat, am na ñu doxalee ak moom. Te loolu ñu ngi koy jéem a matal si ay formation, si ay documents yoo xam ne daf leen ni ubbilaat seen xel si seen document référentiel de travail.
Magistrat bile di dellusi ci naka la ñu war a taxawoo xale bi bu nekkee ci loxoy yoon.
Muy xale boo xam ne dafa tooñ yoon, maanaam dafa jalgati yoon. Muy xale boo xam ne ak yelleefam xaw na des, maanaam jàngoom matul wala santé matul wala sécurité matul, ak xale boo xam ne da nga ko sàkku, ak xale boo xam ne dafa war a jàmmaarloo ak jàkkaarloo ak yoon pour témoigner. Xale boobu bu nekk am na lu yoon tëral pour yow.
Bari na ay jéego yuñ ci def, waaye am na lu des.
Multisectorialité boobu ak intervention pluridisciplinaire boobu moom la mode opératoire bi di woote ne fépp foo xam ne xale taxaw na fa rek, kii lii la war a def, kañ la ko war a def ak ki mu ko war a defal.
Def nañu lancement naka la ñu war a taxawee xale bi nekk ci loxo yoon. Projet la bu ñu tënk jagleel ko ndaw ñu sàkk wala ñu mitital ko, ñu tënk ko ci "Xale sama yitte".
Grand Yoff fii ci Ndakaaru, ku ko miin xam ne dëkk bu xayadi la, ndax ndox yu bon ya nga xam ne ña nga ca mbedd ma ak mbedd sax ya gën a sew. Te loole nag waa Grand Yoff nee nañu tax na ba seen dembeeg dikk bi xaw na jafe nga dox ci biir koñ ya. Te joxoñ nañ ci baaraamu tuuma waa ONAS di Office national de l'assainissement du Sénégal, ndax ne ñoom ñoo yelloo wàllu googe war cee liggéey ba mën cee xettali askan wi. Te nag nguur gi amoon na yu mu fi yëkkati woon ni ki kàddu ne 3 milliards ci sunuy koppar dinañ ko def ci Grand Yoff ngir soppi réseau d'assainissement ba ndox ya, ndox yu bon ya rawatina, fa mu war a jaar ñu mën faa jaar ba bañ a indil askan wi jafe-jafe. Te loolee ba léegi gis nañu ne jafe-jafe ma ngay am ci biir dëkk ba. Ñuy laaj nag xaalis boobee nañ ko xayma, audité ko, xam fan la dugg ak ban njëriñ la am. Ñu déglu ci reportage yu Alassane Balde ak Abdou Malick Thioune.
Dund ak ndox bu bon ci diwaanu Grand Yoff nag doon na loo xamante ne dem na sax ba sax ci ñi nga xamante ñoo dëkkee ci wetu foos yooyee. Ñoom ñooñee sax jamono ji xamatuñu lan la ñu mën a def rek ngir tàqalikoo boobu lay jafe-jafe, te ay attaques nii ñu dëkk ak moom.
Vraiment sonn nañu deeñu, te ndox mu salte la, ndox mu xeeñ boo xam ne bi day indi ay feebar. Sunu doom yi sonn nañu, ñun sonn nañu, sunu borom kër yi sonn nañu.
Moo xam buntu kër yi, mbedd yi, dem sax ba ci jumaay ak ñoomin seen, daanaka ndox bi fu ne lay balee.
Boo xoolee tey seen dund, li ci gën a ëpp solo mooy eau de javel ak Omo la ñuy jënd tout le temps. Kër goo dugg di nga fa gis. Ndax lan? Impact bi ndox bi def fi nga xamante ne xale yi ñoo ciy jaar tout le temps. Ku fi dem bu duggee bu ñëwee dina ut lu ko raxas ak yooyu.
Ñëpp sonn nañ ba pare, dafa nekk ci ay booru ay jàkka, jàkka jaa ngi nii, beneen jàkk baa nga ne la bu Scat Urbam.
Municipalité bi moom di dut baaxaam autorité mi jàpp ne rek ñoo waral lu ni mel.
Jàpp nañ nag aussi un projet boo xamante ne état dugal na ko fi ci li ñu wax 3 milliards renouvellement eaux usées ak li nga xamante ne moom mooy renouvellement li nga xamante ne mooy tuyauterie bi à Grand Yoff. Mais 3 milliards di am situation mel nii moo tax ñuy demander solennellement état du Sénégal na ñëw auditer lii nga xamante ne moom lañ dugal fii biir Grand Yoff, te wax nañ ne dugal nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy eaux usées bi.
Ñoom ñooñee njiiti réew mi nag jàpp ni jot na mu yëy yàbbi jafe-jafe bu ni mel, te sax ñu ngi waajal ab mobilisation bu am solo ci diwaan ba ngir fexe ba jële fa lii di niroog buumu robaale ci ñoom.
Dee nañu, sonn nañu dee.
Grand Yoff di jàmbat ndox yu bon ya ca mbedd ya. Ñii di waa comité national ñi ñu dénkoon ñi xeex mbënn mi ci nawet bi, ñoom nag di fëgg seeni dënd ndax ne xayma nañu li nga xam ne liggéey nañ ko ci atum 2023, doon jéem a seet nu ñuy xettalee askan wi, rawatina ca gox ya nga xam ne bëri na la fa ndox daan taa ba nangu kër ya. Nee nag def nañ ci liggéey bu am solo, te nag li ñu gis résultat yu baax la. Lenn la koy firndeel mooy ren ji dégguñu fenn fu ñu déclenché plan Orsec. Waaye ndax loolu doy na? Li doyut kay mooy xëy na pexe yi nga xam ne war nañ ko def ngir nawet bi di ñëw, li ñu am ci résultat yu baax ren ñu mën ko am déwén. Leeralu Madické Cissé mi nga xam ne moom moo jiite kuréel gi ñu dénk prévention et gestion des inondations ci comité national de gestion des inondations, wala bokk Serigne Mbaye Thiam. Serigne Mbaye Thiam di ministre de l'eau et de l'assainissement moo yëkki ay kàddu ci wolof, dénk ko Alassane Balde.
Liggéey bi nga xam ne moom la ñu def ci nawet bi passé, ñu gis ne liggéey boobu am na njeexital, ndaxte niñ daan dundee mbënd ci at yi passé, ren ji dundewuñ ko. Te at yi passé daan nañu dem ba indi plan Orsec, maanaam organisation des secours, te bii yoon gis nañ ne mbënd mi yeggul fenn foo xam ne fii war nañoo indi plan Orsec. Service yépp waxtaan ci li nga xam ne ku ci nekk moom nga defagum pour waajal nawet bi di ñëw, muy nawetu 2024 bi. Ku ci nekk wax say projet. Léegi nag ci loolu dañ koy tënk ci benn kayit boo xam ne bii dañuy wax ku nekk lii nga wax ne moom ngay def, ci weer bii nga koy commencé, ci weer bii nga koy pare balaa nawetu 2024 bi di ñëw.
Leneen ci wàllu xibaar jëm ci géej gi ak kaaraange gi nga xam ne moom lañ ci soxla bu fekkente ne jël nañu gaal war a nappi. Société bii di SIRN, di société d'infrastructure de réparation navale, xam ngeen ne indi na ay pexe yu bees ci ay gaal yu ñuy tuddee ne dañ ko defaree fibre de verre, te ne moo ëpp kaaraange ci géej gi, ndax moo gën di war a mën a yokk kaaraange gi nga xam ne kon nappkat yi dañ koy am. Te gaal yooyee tàmbali nañu di ko joxe. Waa Sindia jot nañ ci, waa Sindia ci département bu Mbour, ci ab tournée nationale boo xam ne ay kilifay SIRN ñu ngi ko doon def, ndax ñoom jàpp nañu ne lii bokk na ci pexe yi war a mën a wàññi accident yi ci géej gi. Lépp nekkoon ci teewaayu sunu correspondant ba ca Mbour, Alioune Badara Sonko.
Ngir fàggandiku accident yi nga xamante ne moom la ñuy faral di nemmeeku léeg-léeg nappkat yi ñu koy jànkonteel ci géej gi, moo tax société d'infrastructure de réparation navale di SIRN jël ci ay matuwaay.
Li ñu fi andi mooy programme bi nga xam ne mooy programme mu moderniser parc piroguier bi, jumtukaayu bi nga xam ne moom la pêcheurs yi di utiliser, ñu améliorer ko en terme de sécurité, mais également en terme de ci rentabilité bi nga xamante ni dina ko am ci wàllu koom-koom bi nga xam ne pêcheurs yi dañ ko am.
Ba tax na sax mu dikkee renfort ñi nga xamante ne mooy CLPA bu Sindia, daal leen jagleel benn gaal bu ñuy duppee pirogue à fibre de verre.
Gaal en fibre de verre nag mooy gaal yi nga xam ne moom la ñu bëgg a changer, weccoo ak gaalu bant yi. Pêcheurs yi bëgg nañ gaal yi nga xam ne dafa am ay avantages yu bëree bëri.
Par rapport ak gaalu bant yi ci wàllu sécurité, parce que ay gaal la yoo xam ne duñu diig.
Mu nekk geste bi nga xamante ne nappkat yi ci seen wàllu bopp rafetlu nañ ko.
Waaye lii ñëw tey mën la ñëwal, parce que man acteur de la pêche la. Tey jii nag, si li am ak ni ñuy préserver environnement bi ak déforestation bi nga xam ne moo xew, pirogue en fibre de verre bu yëgsee dañ koy saluer.
Gannaaw Saint-Louis ak Sindia, directeur général bu SIRN Saliou Samb nee na moom dina fas yéene dem ci yeneen quai de pêche ngir amal fa yile action. Liñ ci jublu nag mooy assurer li nga xamante ne mooy sécurité nappkat yi ci bu ñu demee jéej.
Ginnaaw Mbour, Tambacounda, Tamba, ñëpp xam nañu ne tàngoor bu ñëwee ñoom dañuy sonn, rawatina malade ya nga xam ne ñoo nekk ca hôpital régional ba, malade ya ak ña leen di gunge di seeni ay accompagnant. Loole nag, Agence de l'économie et de la maîtrise d'énergie fas yéene na ne indi ci pexe ak ay climatisation yu bees yoo xam ne dina ko def ca l'hôpital ba. Climatisation yu mucc ayib dina mën a seddal salle yi, waaye itam dina wàññi li hôpital bi doon soxla ci courant wala sax di ko doon becci ngir mën a fay courant bu cher. Muy ay pexe yoo xam ne démb la ñu ko doon waxtaane ca Tambacounda. Ka ko biral nag di Sayer Diop, directeur général bu Agence de l'économie et la maîtrise d'énergie, dénk ay kàddu sunu correspondant Mamadou Samoura.
Dinañ fexe ba ci suñu programme yi nga xam ne am nañ ko, ñu jàppale l'hôpital régional de Tambacounda, départemental ou régional de Tambacounda, nga xamante ni nii ñëpp xam nañ ni Tamba ci dëkk bu tàng la. Ñu doté leen ay climatiseurs yoo xamante ne dina leen mën a jàppale ci tàngaay wi, ndaxte ñëpp xam nañu feebar rek doy na. Waaye dina nekk climatiseur yoo xamante ne day changer yu màggat yi fa nekkoon, nga xamante ne day daw lu bari.